خدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maa jami nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ànd santaat sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam bu màgg ba di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu sang, sangub jamono, jëwriñi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, Alhaaji Cheikh Sidul Muxtaar, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaye Yàlla na fi yàgg loolu te wér itam sëriñ Cheikh Fall jëmb moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Jërëjëf. Xam naa kon sëñ Bay, nu dugg rek ci thème bi incha Allah. Xidmatul Xadim, liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ma junj la ko léegi te ñu seen gis pay gi mu yaatu lool tey jii, ndax bokk na ci pay gi li nga xamante ni sunu Borom subhaanahu wa taala fayee na ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci takk gi mu takkoon laxasaayam di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye fayee na ko ñi nga xamante ne ni toppoon nañ Sëriñ Tuubaa ci gannaaw ba mu leen waxee nee na rabbi ashaabaka bi himma wala turabbihim bi dar faxat. Ndigal loolee nag nga xamante ne mu nga wàccee ci sunu rate ci sunu Borom subhaanahu wa taala, mu waxoon ne atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Kon jëmm ju toll ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, liggéeyal ko sëñ Bay, lan lay jariñ?
Jërëjëf Cheikh Moustapha. Liggéeyal Serigne Touba li muy jariñ bari na lool, ndax Xidmatul Xadim muy liggéey Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu na njariñul àdduna ak njariñul alaxira. Liggéey Serigne Touba ëmb na jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Werkaanam wa Cheikh Mbaye Jaxate dafa tënkan ay bayit yu ama am solo, joyal ko jëmale ko ci liggéeyal Serigne Touba. Serigne Mbaye Jaxate dane woon: liggéeyal Serigne Touba la sun maam ya yéege woon ba am ndam yu dootul fay, te lii wóor na waa Touba. Te wallaahi buñ tënkoo ci ak buum te roy ci ñoom, balaa yàgg ngeen am ndox mu méngoog dëkkub Touba. Moo ndax ndam lu yaatoo nii, moo nax yiwu màgge nii, murit war na cee yaafus tabax leen mbégum Touba. Na Seex Bamba nekkee mbër mu ub làmb yépp tey, ni ngeen war a doonee mbër yu ngembul Serigne Touba. Kon Cheikh Moustapha, day mel ne murit bu nekk ambassadeur la, bu ko yëgee ak bu ko yëgut. Liggéeyal Serigne Touba nag dafa am solo lool, ndax liggéeyal Serigne Touba dina may taalibe bi li Serigne Touba lenn ci li Serigne Touba doon am ci yonent bi. Yow taalibe bi liggéeyal Serigne Touba ngay am loolu, ndax Serigne Touba day yonent bi sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin. Te moom Serigne Touba wax na ne liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi moo dindi ay cikkam bam set wécc. Nee na ak njub ak sell itam ci liggéey boobu la ko amee. Xidmatahu anil uyubi azhabat wal istiqaamatan wa safwan wa habat. Te itam liggéey boobu itam dafa ëmb lépp moom liggéey Cheikhul Khadim. Sun mag ñu baax ñi nga xamante ne ji ñoo àndal ak Sëñ Tuubaa, ñoom de li ñu doon wax mooy buñ teeloon a xam Sëñ Tuubaa duñ jàng wenn araf, seen dund gi yëpp dañ koy jeexal ci liggéey Cheikhul Khadim. Ngir xam ne xam nañ liggéey Sëñ Tuubaa li muy may taalibe bi ak liggéey Sëñ Tuubaa tam ana ban tolluwaay la mën a jural ki nga xamante ne ji mooy murid bi. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa dafa am solo, am solo goo xamante ne ji Sëñ Tuubaa bi mu dikkee lim déclaré moom ci boppam mooy darajati kaw ni Abdullahi wa Xadimu Rasul. Moom bi mu dikkee lim déclaré mooy man de jaamu bi Yàlla laa, waaye liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa. Daane wa xaadiman xidmatan tarda wa taxtaaru. Kon doonul xaadim boo xamante ne ji day toog rek fas ay loxoom ab xaadim laa, ab liggéeykat laa, déedéet. Waaye bi mu dikkee nag dafa nekk xaadim boo xamante ne ji dafa nekk ci biir tool bi di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay façon yu bari. Ndax boo xoolee lu ci mel ni Sëñ Tuubaa ni muy wax ci Jaalibatul Maraaxib, da ngay gis muy wax naan murtajiyan kaw nii xadiman asna. Foofu dane maa ngi yaakaar doon liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a kawe. Dem ba yàgg ci Mafaatihul Jinaan mu ne mulkul aalil baaxil xadim jaala nii asna xadim. Mel ni fee dane murtajiyan may yaakaar, Yàlla na ko déedéet, bul waxati yaakaar. Yaakaar day mel ni koo xam ne da ngay yaakaar rek, mën nga ko fee fekk te mën nga ko fee bañ a fekk. Yow nag li ngay yaakaar am nga ko, mu ne jaala nii asna xadim. Kon nag li tax kooku def ko noonu, Serigne Touba li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci saxaaba yi, loolu la Serigne Touba di def ci aw nitam. Nun ñii nga xamante ne ji ñun la sunu Borom baaxe ñu nekk taalibe Cheikhul Khadim, buñ góorgóorloo te liggéeyal Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina da daan wax ne man Ibra Fall de lu ma bëgg a def lu nekk nit aay ma ko mën naa koo bàyyi ba mu des yaar.
Bëgg si kar nga ne ma du fi amee, ak bëgg a liggéey sëñ Bàmba nga ne ma du fay amee. Daana wax ne ñaar yi moom sama bakkan laa ci teg. Te liggéey Serigne Touba nag dafa ëmb lépp, ndax Serigne Touba bi mu dikkee moom loolu la woote. Moom bi mu dikkee loolu rek la woote. Ndax boo xoolee sarti murid saadix bi mu koy leeral, ka aju ci man di ma liggéeyal di jaamu Yàlla, ka aju ci man di ma liggéeyal du jaamu Yàlla, ka aju ci man, ñooñu ñëpp sëriñ bi wutal na leen aw lay. Waaye ki nga xam ne nag dana ci sëñ bi la aju te liggéeylu ko, kooku sëñ bi dana sequma ak moom lenn. Kon day mel ni liggéeyal Sëriñ Touba moom Cheikh Moustapha ala kulli xaal du mën a ñàkk ci mbir mi. Liggéeyal Sëriñ Touba day doon loo xamante ne jii day sax dàkk, day sax dàkk moom di wéy. Ndax Sëriñ Touba daa doon koo xam ne day wax lu baree baree bare yonent bi, te boo ko xoolee gis ko ci. Xam nga ne xafistuma siina ani dafatiri, lu mu ca teg falaa takun li xidmati bi fatiri. Xam ne xam naa loo xamante ne ji nekku ci téere, dana kon nag bul yokkit mukk ci di ma liggéeyal man Cheikh Ahmadou Bamba. Te ki koy liggéeyal itam am na lu ko Serigne Touba dig, mooy lan? Nee na ki may lig ñi gaawtu jëm ci di ma liggéeyal, faggul naa leen ay kër yoo xam ne ña ngi ca digg àjjana di leen xaar, faatu rek a dox seen digg kër yooye. Inna allazina saara'u fi xidmati falahuma diyaaru wastal jannati. Ne ñi nga xam ne dañoo jël seen yitte gaawtu jëme ko ci di ma liggéeyal man Cheikh Ahmadou Bamba, faggul naa leen ay kër yoo xamante ne ji ña nga ca digg àjjana di leen xaar. Kon day mel ni ñooñu nga xam ne ñooy taalibe Sëñ Tuubaa yi, suñ xamoon li leen Sëñ Tuubaa faggul ci liggéey bi sax ak lim leen ci waajalal lépp, daanaka seen itte jëpp dinañ ko jël jeexal ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah, liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy tax a am, mooy tax a tonawu, mooy tax a am njariñ àdduna, mooy tax a am njariñ àllaaxira. Sëriñ bi waxal na ko boppam, waqdi xawaidina lazina daamu fi xidmati wa xablahum maraamu. Tabarkal wa xablahum maraamu dafa mel ne feeñ na tey ji, fes na, wax naa ko léegi ci li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi te seeni maam ya doon leen liggéeyal. Tey ji boo xoolee ku ci mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, day dégg léeg-léeg Baye Fall di faral di wax ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa gi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko may tey fee mu tëdd. Daa joxe addiya ci bi mu fay nekk ba wane gannaaw ab barabam du joxe addiya. Kon xam nga ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rek moo mën loolu. Mu mel ne kon fes na itam, wax nga ko léegi, sëñ Makhtar Mbaye Kayre, boo ci tuddoon sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Mandoumbe Diop, sëñ Mandoumbe Xaban, ñi nga xamante ni doon liggéey Serigne Touba yëpp, tey jii kenn koo xamante ne ni rëcc nga ko mbaa sa njaboot rëcc ko tey jii dafa amut. Mu mel ne kon léegi nag sëriñ bi ñuy liggéeyal te moom mu wax ci biir ki koy liggéeyal di ko jëfal ci biir jëf ji, mu xamal la ne lii nga may jëfalee man mi maa ko moom, ndax ci àdduna lañ nekk di ko jëfal, te àdduna sama borom yëkkati ko teg ko ci loxoom, mu wax ne malaka nii moom loo na ma dunya àdduna wa uxra samadu ala ak alaxira, moom ki nga xamante ne mooy kii moom yëf yi. Waa léegi sëñ Bay, ki bëgg a liggéey Serigne Touba nga xamante ne daa takk lakk saayam fi ñu toll di ko liggéeyalee ci alali boppam, nu mu ci war a defee, nu ban doxin la ci war a am, ban pas-pas la ci war a am itam, ndax xam na ne ki muy liggéeyal la mu koy liggéeyale moo ko jox, kon la ma doon yitteem.
Waaw Cheikh Moustapha, loolu nga wax nag lu am solo la, ndax àdduna laa sakkane àdduna ci moomeeli Serigne Touba yi la bokk. Ndax tey itam bi mu ne ba àdduna bi mu ne bërit moom Serigne Touba wuti boppam, àdduna ne bërit wuti ko, moom lay wax naa aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zaala wa baadaha anniya adbarat walam amil laha li kawniha daaru zalam wa baadaha li aqbalatun wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man ni. Serigne Touba nee na àdduna dana bërit waaj wut si ma, nee na ma ne ko xër jaay ko jënd ko àllaaxira dem làqute jafa Yàlla saa borom. Nee na àdduna mel na lu ma beddeeku, daan ne ma man maay ki gaay yëpp di wut, ma dikk wut si la, waaye boo nga xam ne dootuma la jublu. Sëñ Tuubaa nee na ma bàyyi ko fa wéet ak saa borom. Nee na àdduna dem ba yàgg mënatuma muñ, muy dellusiwaat. Nee na bi muy dellusi nag fekk na ma ne ñàpp ci saa borom ba jaxasoo ak moom lool ba dara mënatunoo tàqale. Kon loolu day mel ni mooy firndeel li ngay wax ne Sëriñ Tuubaa jumtuwaay boo jël bëgg koo liggéeyee wala bëgg koo liggéeyale wala jumtuwaay boo jël bëgg koo sante, fekk na ne alali Sëriñ Tuubaa nga yor. Kon nag lu war ci loolu mooy xanaa rafetal jëfalin wa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ne woon kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu nekk nag la muy sàmm des na ko xalsata laaj. Kon nag Serigne Touba day mel ni ki koy liggéeyal na bàyyi xel ne Serigne Touba moo koy liggéeyloo, te itam na bàyyi xel ne Serigne Touba ne woon na foo leen toogate maa ngi ci seen biir. Kon ne bu boobaa dana rafetal aw liggéeyam, dana rafetal pas-pasam, dana rafetal aw doxinam ci digganteem ak Serigne bi. Te Serigne Touba itam day àddu ci loolu, ndax day wax ci Masaalikul Jinaan bi muy jëm ci xidma, ndax xam nga xidma dafa yaatu, waaye Cheikh Moustapha Serigne Touba daa am bayre ba Moom lu mu laal rek gaa yi dañ koy far bàyyeeg moom sax. Donte ne baatab xidma yàgg na fi wala baatab murit itam, su sëñ Tuubaa dikkee laal ko, nit ñi sax dañuy defe ne sëñ Tuubaa ko sos, ndax ku ko jëkk na laal duutu safe, ku ko laalate te laaloo ko ci turu sëñ bi itam duutu safe. Moom la boromam defal lool. Xam nga sëñ bi day wax ci Masaalikul Jinaan naan wa xiila in xadara yawmal baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawan wal xumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musrain bi an yuxaaluhum doolil janna bi xeyri mihnatin wa xeyri fitna. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba àgg ca bis penc ba, ñu jël siraat dóor ko ci kaw jahannama, muy pont bi nga xam ne moom la jaam ñu war a jéggi, kenn ku ne ñibbi sa kër. Sëñ Tuubaa nee na bu ko defee nag ba njàqare mi ak tiis wi jàpp doomu aadama yi, nee na dinañ dégg kàddu gi woote ca kaw. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa lu ma yàq, mu naa dana ayna ahlul xidma, ana ñi daan liggéeyal gaa yu baax ci àdduna. Sëriñ bi nag nee na bu boobaa fa ajaabu ajmain, mboolem ku bokkan ci ahlul xidma rek di nga tontu ne noo ngi nii. Nee na ñu ne leen gaaw leen dem àjjana, yéen tey ni yàlla nar a def ak mbindeef yi du ngeen ko fekk. Nee na wax nañ ne bis boobu malaayika yi sax dañuy yéemu ngir gaawaayu tabbiwaayu àjjana jëm àjjana jëmm yi, ba dañ naan waaw ñii ñooy ñan, ñu ne leen ñii kat ñooy ahlul xidma, ñooy ñi nga xamante ne ji ñoo daan liggéeyal gaa yu baax yi ci àdduna. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa dafa yëmut ak liggéeyal ku dut moom, ndax dégg nga tubaab boobu nga xam ne ni da koo defaralan mbakkan ak dàllam rek, bés bi ku tedd ki ñibbisee nee na ma toog ba yàgg sama xel dem ci moom, nee na ma jël àdduna teg ko ci sama tenq ma toll ni dërëm ma di ci jeex nasaraan boobu. Nee na ma jeex ko ay yoon gisuma ko, ma xam ne dundatut. Nee na ma dawal sama bët ci barsàqul musrikin di ko fa xool gisuma ko. Nee na ma dawal sama bët ca àjjana seen ko ca njowaan ya muy puus. Nee na ma laaj sunu borom ne ko waa kii ana lu ko indi fii? Nee na ma ne ko xanaa sa mbakkanuk dàll gam la defaraloon, mbakkan ak dàll gam la defaraloon rek. Kon Serigne Touba, yow mi nga xamante ne ji yaa nekk ci Serigne Touba di ko xëyal ak ko gontal, am na loola war, mooy lan? Falaa takun li xidmati bi fatin, bul yoqin mukk, ndax Serigne Touba njariñ yëpp ci lay daje. Loolu muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci masaalik naa ko man bi fadailul huda taxallaa wa an rasaili rada taxallaa, koo xam ne mboolem xeeti ngëneel yëpp ràngoo na ko, waaye luy xeetu ayib wala mu di musiba wala leneen muccal nañ ko ci. Sëñ Tuubaa tam day tàbbi ci biir loolu. Daa doon koo xamante ne ji fu as njariñ mas a nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp, yow mi dong yaa di ngañaay jo ko sëñ Bay Jaxate doon wax, loolu moo nekk ci sëñ Tuubaa. Te itam dañuy wax xisa bu mel noonu ci jàmbaar joo xamante ne ji ci gaay yàlla yi la bokkoon, monsieur Abdou Khadir Jeylaani. Boo gisee li tax liggéeyal waa ju baax am solo, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom dañuy wax ne day dem ci dëkk ba yàgg am yar bi may dàqe aw fasam wadd, am ko ko far jox ko ko, ñu teg ci ay fan ki ko faran jox ko yar bi faatu. Ñaari gaay yi laaj ci bàmmeel bi agsi ne ko kuy sa sëriñ, mu ne leen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Ñu ne Abdou Khadir Jeylaani waa ji ci bàmmeel bi nee na yaay sëriñam, mooy leen laaj leen ko lu ma mas a defal. Mu ne ko ba ngay dem dëkk sàngam war saw fas, keroog bi sa yar bi waddee maa ko far jox la ko. Mu ne leen wax na dëgg, maay sëriñam, baal leen ko, jéggal naa ko. Te moom Abdou Khadir Jeylaani moomu Sëñ Tuubaa nee na rusuli sama ndaw la rek, ba mu koy lim moom Ahmad Tidiane nañu sërif ak ñoom ñëpp dana kulluhum rusuli ataan yàllahu baabahu, bunt ba moom man la ko yàlla jox. Kon ginnaaw ndawi Sëñ Tuubaa man loolu, kon nag foofu am na njàngat mu ndaw man mu ma fi am. Njàngat mi mooy kon nakete ki nga xamante ne ji nee nga mooy sab sëriñ di nga am loo ko defal. Abdou Khadir Jeylaani bi ñu ko waxee ne ko waa ji nee na yaay sa sëriñ, immédiatement li mu njëkk a wax mooy laaj leen ko lu ma mas a defal, laaj leen ko lu ma mas a defal. Kon il faut que ne diggante taalibe bi ak sëriñ bi am na lu fa war a dox, mooy lan? Xidma. Sëriñ Tuubaa day wax loolu ci lu mel ni nëxju naa dee leen liggéeyal ngir yàlla, dee leen yenul seen i bagage, yooyu yëpp sëriñ bi da koy jukki di ci wax loolu. Ndax liggéeyal waaju baax saa yoo ko dee def, bu doonee sëriñ bu mat sëriñ, saw ñaq moo say bàkkaar ay ànd di sottee ko ndoo ci suuf, te ngëneel yi itam lépp day dotte ko di dollee ko sépp saa ak sépp waxtu bés bu nekk. Ndaxte boo xoolee tey ji Cheikhul Khadim, ñi nga xamante ne ji dañoo nekkoon ci moom, boo jëlee ki nga xamante ne ji mooy Soxna Faat Issa Diop di ndeyi Maam Cerno, nga xamante ne ji moom ku teel a jaayante ak Sëriñ Tuubaa la. Taxawaay bi mu aman ci digganteem ak Serigne Touba lépp mooy lan? Teel a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, teel a liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Donte ne sëriñ bi màgg na ci kanamam ci zahir itam, teewul teel naa waggar Cheikhul Khadim, teel na koo liggéeyal ba kenn ku nekk gis na wàccuwaay bi mu am ci yoonu murit, kenn ku nekk itam gis na cër bi mu am ci Serigne Touba. Ndax xam nga ne néewaa na loolu ngay dégg ci histoire koo xam ne Sëriñ Touba dugg ci bàmmeel nangu la, loolu di nga néew lool nga dégg loo xamante ne ji da nga koy dégg ci histoire. Kon nag bu mel dafa mel ni li Serigne Darou Assane Ndiaye ñoom amoon, sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom aman ko, suñ góorgóorloo tey jii buñ amul loolaan mën nañoo am lu ko jegeñ lool. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon ne xut wa ayaami isdarat umusi wa fussu fil xaamusi bil xaamusi, man Ahmadou Bamba yàlla defal na ma sama tey ju ñëw day gàcceel sama ëllëg. Moom la Serigne Moussa Ka naan ngir Bamba noonu na sama mbir ci duniyaa lu mujj ñëw ëpp la woon ca mbóot ya. Kon day mel ni mbir mi ci pas-pas yi la, ndax innal fawaida alal aqaida, maanaam njariñ yi dafa nekk ci pas-pas yi rek.
Waaw, kenn mënut a tëb tëb rek am dara wala nga am li nga bëgg loolu da ngaa jaar fenn. Sëriñ Tuubaa mii nu yaakaar, bi mu jógee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko boromam teg ci ay nattu, keneen ku ko Yàlla tegan di nga salit, keneen ku ko sunu borom tegan ci ay nattu, nattu yi mu teg Sëriñ Tuubaa di nga salit. Ndax li ko sëñ Bay Jaxate wax naa génn sa biir kër, bàyyi sa waa kër, di saytu sab der, yow rek a Bàmba. Waaw, xam nga Cheikh Moustapha, yaa ngi wax lu mel noonu sa biir waxtaan. Ñu génn la, jële la fii, yóbbu la ci dëkk boo xamante ne jii dañuy sa njaboot daanaka ki nga ko dénk bu dee ci zahir gone la, ndax amaguñ 40 at, say doom màggagun, say rakk nekk fi, lépp nekk fi, ñu jële la fi yóbbu la. Waaye lu ko waral xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraxat li matxi lazi anhul madixu qasiru. Kon day mel lépp tagg rasulullahi ak bëgg rasulullahi moo ko jural. Sëñ Tuubaa nag na melan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ni lan war a mel ci sëñ Tuubaa, ci bëgg gi ak liggéey gi ak lépp. Ndax sëñ Abdoulaye li muy wax naan jox naa ko sama yëngu, jox naa ko sama dal, jox naa ko sama lépp. Ñun itam noonu lan war a def sëñ Tuubaa, ne ko nafsi wa diini suma ahli wal walad jëm waxan boromam dañ ko ko war a wax, waaye dammi jëm wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam dañ ko ko war a jox. Mel ne ñun dañoo war a jox suñu lépp Cheikhul Khadim, di aw ci ndigal li, di jéem a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te xam ne nag wax nga ko léegi, adduna moom jumtuwaay bi sëñ Tuubaa la rek. Ndax sëñ Tuubaa da ne Yàlla jox na ma adduna, jox ma alaxira, daan ne adduna ak alaxira doom lañu ak ndey, koo ci takk ki ci des araam na la. Daan ne waaye Yàlla jox na ma alaxira, doom jee tam yilif naa ko muy adduna, ku bëgg te adduna ñëw wax ak man, alaxira maay borom. Kon day mel ne Cheikhul Khadim loolu laal ci adduna rek bëgg ko koo sante yëfa ma. Kon nag Cheikh Moustapha, sëñ Tuubaa ngi noonu ak ni nga wax noonu rek ci digganteem ak kii bi, ndax yow loolu da nga ciy def ay njàngale yu am solo. Maa ngi la ciy bàyyi xel bu baax. Maanaam day mel ni adduna loo fi jël rek bëgg koo sante sëñ Tuubaa, fekk na ne yow alali sëñ bi moom nga yor. Kon léegi noo mën a def sa diggante ak sëñ bi? Xanaa yëg rek na naar bi fi indi xorom si.
Macha Allah, xanaa yëg rek ne naar bi moo fi indi xorom si, ni ko Sëriñ Mbaye Mbacke waxee. Mbokk yi, ñoo ngi leen fàttali rek ne yéen a ngi seen télévision Mafatihul Bichri TV, la télévision islamique au service de waa kër Khadimou Rassoul. Sëriñ Mbaye, xanaa ñu doxal rek yem ci xitma ji ba léegi, xam naa duñ ko wàccagum. Mu mel ne Sëriñ Tuubaa wax na ne Tuubaa li abdil muridin saadihin lahuma bi hubbil aw bi xidmati aw hadiyati. Kon mu mel ne kon keppaar gu rëy googee nga xamante ne moom la ñëpp xasan doon def yitte ngir jot ca, te Sëriñ Moussa Ka waxoon ne yan banu yenoon xut bi ak lab daar ya te antanoon ko, Cheikh Bamba ko yen fafrogaaya mu ne dëngañ di wéy te tawatul balaaya suratul ahwaal am ci laaya ne sëriñ si naaxis lañu Bambay kaaymal mbër yëpp soxla lañu Bambay kaabal. Te pàkk boobee nag mooy pàkk Tuuba. Sëriñ bi wax ne nag ña cay toogandoo ak man, ñett yi rek lañ ci mën a tax a jot: dañ may liggéeyal wala ñu sopp ma, wa ilaa ñi nga xam ñu jox ma hadiya. Joxe hadiya ngir jëm Sëriñ Tuuba, sopp Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul. Waaye jëf gi nag daa am solo. Te sëñ Bay, laaj bu am solo ma bëgg ba may dugal, xam naa bu ma la ko laajee ñaari xista ba ñett bu la soob nga tànnal ma ko ci ñi ko doon jëfal Sëriñ Tuuba ba tey ñu gis seen la leen tax a tono, la leen ci jëriña. Muy ndax gisagul nga kenn koo xamante ne nii dañ la wax ne sëriñ bi daf ko seexal ci julli, mbaa mu seexal ko ci woor, mbaa mu seexal ko ci natt azaka, mbaa mu seexal ko ci ponk yi nga xamante ne moom la moo ñu liyee ak lislaam. Koo ci dégg ñu ne sëriñ bi moom la ko seexalee. Ndax Sëriñ Tuubaa, Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee ngir wane yoon wi te wane wax wane li fi nekk te xam ko, dafa wax ne sëriñ bi damaa bëgg àgg ci suñu borom. Suñu sëriñ bi tontu ko ne ko julli, woor, natt asaka, murum koor, aj màkk. Mu dellu laajee teg ko ne ko damaa bëgg àgg ci suñu borom. Mu ne ko xanaa da ngaa déggul Ibra Fall li ma la wax? Cheikh Ibrahima Fall ne ko dégg naa li nga wax, man damaa yorul bëti xol, damaa yorul bëti xel, ay bëti xol laa yore. Daal ko ne damaa topp tànk bi Yàlla ba mu tàbbee ci kër gi, boo ne gis tànk bi wan ma gannaaw, ma wan la gannaaw, bàyyi fi tànk bi, waaye gisuguma la ko fi jéggale. Daal di koy wax nag, sëriñ bi tontu ko ne ko li ma la wax man Ibra Fall, man Ahmadou Khadim, li ma la wax ci laa nekk, te ñi nga fi fekkee ci loolu lañ nekk. Te boobu la mel la koy junj ne ko xamal ko ne julli kon taxu fee may dara, koor taxu fee may dara, nat asaka taxu fee may dara. Benn anecdote rek xam naa ñu dugg ci te ma jox la nga doxal. Sëriñ Momar Absalo mu baax ma daa ñëw ci sëriñ bi di ko jaay xam-xam ak njàng mu rëy. Sëriñ bi ne ko Momar Absalo, mu ne ko labayk. Sëriñ mu ne ko noo mel, noo def ak alxuraan? Mu ne ko bind naa 40 kaamil yu ma leew. Mu ne ko noo def ak xam-xam? Mu daal di ne wëlbét, daal di jël kàggu gi mu yoroon ne ko bëcc ci kanamu sëriñ bi, ne ko 40 te 70 téere ngi fi yoo xamante ne bu ñu ko taaloon ba mu jeex tàkk mën naa ko bindaat te duma ko xool. Sëriñ Tuubaa ne ko accam Momar Absalo, ndax moos yaa ngi fi ndaw lu ñàkk solo. Nee na mën a teg ab diir ñu dégg sëñ Mandumbe xabaar di yëngu. Mu ne ana kook? Ñu ne ko Mandumbe. Mu daal di ñëw nuyoo. Mu ne ko Mandumbe, ana ci la ngeen nekkoon? Mu ne ko ca ndigal la ñu joxoon ca tokkër ba. Sëñ Momar, sëñ Mandumbe xabaar nga ñaq yaa ñaq waa nga ko war ci yére.
Sëriñ Tuubaa daal ne Mandumbe, mu ne ko Mbakke, mu ne ko jë fabal sa mbubb mi jox ko Momar Absa Lo mu sol ko. Mu daal di jël mbubb mi jox ko sëñ Momar Absa Lo, mu ne Momar Absa Lo fabal sa mbubb mi jox ko sëñ Mandumbe mu sol ko. Sëñ Mandumbe itam jël mbubb mu ab sëñ Momar Absa Lo sol ko. Sëñ Mandumbe nee na keroog bi ma solee sëñ mbubbum sëñ Momar Absa Lo ma, lépp lu ma amoon ci xam-xam moom dama ko daf ko summi ko mu ne ci man. Waaye keroog man itam la ma liggéeyaloon sëriñ bi ci tokkoor boobu ngont moomee lépp sëriñ bi daf ko dimbale si Momar Absa Lo. Waaye gis nga ko moom xam-xam ba ñoro ko, waaye la mu liggéeyaloon sëriñ Tuubaa ñaq woowee lay génn di wax naan cey ana fu sëriñ bi jëm ak Momar Absa Lo mi, sama ñaq wi mu tàmbalee ko ko. Bi sëñ Mandumbe génnee, sëriñ Tuubaa daal di wax Momar Absa Lo, Momar Absa Lo mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li fi nun def ne Mandumbe mi rek ci tax a jot, mayewul, saraxewul, ablewul, dafay jaay te ku jënd ñu jaay la. Sëñ bi kon jaayanteeg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ñii mu fi bàyyee mu wax ne wahab lana zuriyatan tudiimu al amala saalih yaa xadimu zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Naka la ñuy def kon ba jariñu ci li nga xamante ne moom lañ sëriñ bi bàyyil, te ku mel ne Alhaaji Cheikh Sidi Mokhtar jox ci pàcc wu rëy, dégg ko ne ci jumaa ji, jumaay Tuubaa ja, dégg ko ci jumaay Ndakaaru ji, dégg ko ci liggéey sëriñ Tuubaa yu rëy yi, université bi yi nga xamante ne nii mu ngi ci joxe ndigal saa su ne ngir ñu liggéey sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, na ko bàyyam ba daa defee muy sëriñ Saliou Mbacké ci tool yi Xelcom mi rëy yooyee. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, ñoo ngi ziaraat baax Cheikh Moustapha, kàddu gi am na solo, leer na itam, macha Allah. Loolu nga wax itam lu ama am solo la, ndax Cheikh Saliou Mbacké li tax mu gor Xelcom weesuwut lu may yaari mbir rek: liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak bëgg a dimbali mbindeef yi. Te dafa mel ni Serigne Saliou daa xam ne mbindeef yi ngir nga dimbali leen bokk na ci li koy gën a yombal liggéeyal Serigne Touba, ndax liggéeyal Serigne Touba yemut ak liggéeyal keneen ku dut moom. Yaa ngi may laaj ne ma ndax dégg naa ci histoire koo xam ne daa mën a jàng wala mu mën a julli Serigne Touba seexal ko. Mosuma koo dégg ci yoonu murit. Sama àlluwa soriwul nag, waaye mosuma koo dégg ci yoonu murit. Serigne Touba nag seexalee na nu ne, ndax Serigne Touba ngëneel yi moom dafa nekk ci moom wet gu ne rek. Loolu muy wax yonente bi naa ko baslun wa baslun li man laanu wa man jaar, nga xam ne maanaam moom wet gu ne la ma ne moom sëriñ bi. Waaye nag du ma dégg fenn wala ma di ko gis fenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ne diw dey ci yoonu murit bi ko Sëñ Tuubaa di seexal dara waralu ko lu may ak mën a julleem wala ak mën a woram. Ndaxte boo ñëwee kër Sëñ Tuubaa gi, bu dee mën a jàng di nga fa fekk ku la dàq jàng fop, bu dee xam-xam di nga fa fekk ku la ko ëppale fop, bu dee alxuraan di nga fekk ku la ko gën a mën fop. Waaye lu ñu def, ñoom ñëpp dañoo takk seeni kaala ci seen digg di liggéey Seexul Xadim. Te itam Sëñ Tuubaa itam daawut waxee ak ñoom lu may foo xamante ne ji dina leen mën a jariñ. Dañuy wax ne ku tedd ki bis day génn ci Cheikh Abdou Karim Touré, bis dafa nekk ci pencum Njaareem mi mel lu la aw ci armel, Sëñ Tuubaa génn ci boor boobu moom itam daje ak moom, ne ko: Abdou Karim, foo jëm? Cheikh Abdou Karim Touré ne ko: Mbàkke, xaw ma ko. Sëñ Tuubaa ne ko: dëppal. Nee na nu dëpp jiitlante ci kër gi. Te wax nañ ne Cheikh Abdou Karim Touré li jiitu loolu, nee na daa toog ba yàgg mel ni daa dégg ay yar yu ni faraj farajee muy dal, mel ni da koy dégg ci noppam. Nee na mu waax wuti armel rek far daje ku tedd. Nee na mu ne ko: foo jëm? Mu ne ko: xaw ma ko. Mu ne ko: dëppal. Nee na ñu dëpp, ñu jiitlante tàbbi ci kër gi. Nee na Sëñ Tuubaa wommat ko ba dugal ko ci néeg boo xam ne am na juróom benn koñ. Ne ko: Abdul Karim. Mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: téere yi laa taalife ci géej gi. Daan ne ko: def naa ci li war a xew tey ak li war a xew ëllëg, def naa ci ba defal leen ci seen canuk jigéerul xuurul ayni ci àjjana. Daan ne ko: waaye Abdul Karim de, téere yi am na yu dikkut, ndax am na ci yoo xam ne baa ci nuppee jinne yi ak malaayika yi dañ ko abbade ko barkeeloo, te bala ñu ko delloo si mbete yawmal xiyaamatul akbar. Daan ne ko: Abdul Karim. Mu ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: sama téere yi de des koy mool. Waaye li lay won ne Sëriñ Tuubaa mbiram niwut ci njàng, ne Cheikh Abdou Karim Touré nga tàmbale moom bi ko sëñ bi ne dañ koy mool de xalaat ay Makka ak Madina ak nangam, ma nga tàmbale naa sëñ bi fu ñuy moole téere yi, Makkata aw Madina aw Maxarib aw Tunis, Makka, Madina wala Maroc wala Tunisie. Waaye Sëñ Tuubaa dana ko taxtal arsi wal kursi, man samay téere ca ron arasa kursi yi lañ koy moole. Nee na ko ba ko Sëñ Tuubaa xee loolu, Cheikh Abdou Karim Touré dana dal fi tànk Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jégg koy jàll naa ko: accam accam accam, naka ci ñooñu nga bokkam, Yàlla saa borom xamal na ma ne am nga koo gën te waxuma ko. Kon nga gis ne Sëñ Tuubaa li mu yor du caaginu das koy def ci am njàng nga koy amee. Dafa am jëmm ju baax joo xamante ne ji dafa mos a yónnee ci Cheikh Ibrahima Fall, daan ne ko: boo leen demee ci Cheikh Ibrahima Fall, nee leen ko damaa bëgg a doon murit saadix. Nee bi mu ñëwee ci Cheikh Ibrahima Fall, fekk kooku nag kàng furi la woon. Cheikh Ibra daal di ab bataaxal la bind Cheikh Ibra boobu. Ñëwee Cheikh Ibra jàng bataaxal bi, daan ne boo leen demee nee leen ko munta doon murit saadix. Am na ñu wax ne Aliou Sey la tudd. Nee nan mu ne ko munta doon murit saadix. Nee na mu jëlaat lettre ba lem ko ba mu jekk ñëwal boppam ci Cheikh Ibra. Waaw, daan ne ko: lan moo tax ma ne damaa bëgg doon murit saadix nga ne ma mënoo ko? Cheikh Ibra ne ko: fóore nga kàng fóore, loo ko wax ciy téere la koy xool, te mbirum sëñ Bamba newul ciy téere. Kon day mel ni mbirum Cheikhul Khadim dafa romb foofu. Sëñ Tuubaa ci boppam ni muy defaree dafa wuuteeg ñeneen ñu dul moom, ndax boo xoolee ay bagages yu bëree bëri ñu ngi fa woon.
Am na ay gaa yu fi jiitu Sëñ Tuubaa te laaluñu ko. Boo jëlee Touba gii, Touba ngeen ci alxuraan, gisoo kenn ku sañcanab dëkkam lu jiitu Sëñ Tuubaa ba tudde ko Touba. Daaroom yi, Daaru Salaam, Daaru Mooti, Daaru mën naa nangam nangam, daaru yi nga xamante ne ji ñi ngi feen itam, gisoo kenn koo xamante ne ji ñëw na jël ko utiliser ko. Tarixa yi itam, ba ci ni Sëñ Tuubaa utiliser tarixa mbokkut, ndax tarixa yi bu dee si Ahmad Tijaan Sërif da koy askanale ci boppam ne tarixatu tijaaniya, bu dee Abdou Xaadir Jeylaan ñu ne tarixatul xaadiriya, tarixatu saasiliyu bu dee si borom saasiliyu. Waaye Sëñ Tuubaa nag bi mu dikkee lu mu wax al muridullahi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee fekk na fi ibrahimiyu, fekke mu fi musawiyu, waaye bi mu dikkee dana al islam rek la woote. Sëñ Tuubaa tam bi mu dikkee fekk na fi xaadiriyu, fekk fi tijaaniyu, waaye dana muridullahi. Ci loolu la Sëñ Tuubaa woote, ci la demee tam. Te boo xoolee itam liggéey boobu nag muy liggéeyal boromam, ci lay liggéey di liggéey di liggéey ba Sëñ Tuubaa nee na bi ma liggéeyee ba liggéey ba jóge gànnaar 10 at yëpp mat yi nga xamante ne ji moom laa xaatamante woon ak saa borom. Nee na Yàlla suñu borom dana ma Ahmadu, nee na ma ne ko Mbàkke, nee na mu ne ko li fi nekk lépp nag jeex na, li ñuy maye may nan la ko, li ñuy jaay jaay nan la ko, li ñuy saraxe saraxe nan la ko, léegi li fi des mooy li nga xam ne kenn du ko joxe te kenn du ko laaj. Sëñ Tuubaa nee na ba ma déggee loolu damaa delluwaat ginnaaw, takk sama laxasaay ba mu dëgg. Nee na di liggéey di liggéey di liggéey ba fëgg bunt ba. Nee na sunu borom ne ma kooku, nee na ma ne ko Ahmadu, nee na ma ne ko Ahmadu, xanaa déggoo li ma la waxoon? Nee na ma ne ko dégg naa ko kay. Mu ne ko jox nañ la li ñuy jaay ak li ñuy maye ak li ñuy saraxe, li kenn du joxe te kenn du ko laaja fi des. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko loolu de dëgg la woon, waaye yaa ma waxoon ne ma maddaliyal xusna wa maddali zayat man li yaqulu haaka xabla maddiyat, loo bëgg de sax bala ngaa laaj ma jox la. Nee na sunu borom ne ko loolu de maa la ko wax. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko ubbil bunt bi. Nee na mu ubbi, mu ne këccit bunt bi. Sëñ Tuubaa nee na ma tàbbi ci biir ne ko yaasal jalaali. Nee na sunu borom dox sama digg ak buntam ñaareel bi. Nee na ma dox ba ci buntam ñaareel bi fëggaat ko. Nee na bi ma fëggee buntam ñaareel bi, sunu borom ne ma kooku, nee na ma wax ko la ma ko waxan ca buntu ba, ne ko Ahmadu. Nee na ma ne ko Ahmadu, xanaa déggoo leen la waxoon? Nee na ma ne ko waaye ubbil bunt bi rek. Nee na sunu borom ubbi bunt bi, ma ne ko yaa mutaali. Nee na ma waax wuti ci buntum ñetteel bi. Nee na bi ma delloo fëggaat ko, sunu borom ne ko li ñuy joxe jeex na, li fi kenn du joxe te kenn du ko laaja fi des. Nee na mu ne ko waaye ubbil bunt bi. Nee na mu ubbi. Nee na mu ne ko yaa xayra waali ajib duhaa yi. Nee na bi ma ne ko yaa xayra waali ajib duhaa yi, nangu sama ñaan gi. Nee na sunu borom dana ko Ahmadu, kaay ma jox la li kenn du joxe te kenn du ko laaj. Nee na keroog Yàlla sunu borom daa tàllal jëmmam ji ne ko sama jëmmi bopp ji mooy li kenn du joxe te kenn du ko laaj, jox naa la ko bis ni ki tey. Ah tey tuxel baaxi sarmadaa li wacci lay, bis ni ki tey sama des gi jox naa la ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kafaani yàlla baaxi baaxi ga ko Yàlla jox la indiwaat ne mamaata sarmada. Kon Sëñ Tuubaa jaxasoo gi mu jaxasoo ak borom Cheikh Moustapha moom la kenn xamut lu mu doon. Nga xamante ne ji li muy jëfandikoo ci biir nguur ak Yàlla gi, li muy wax naan yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàllaaw, li muy jëfandikoo ci biir nguur ak Yàlla gi, loolu la kenn dul xam lu mu doon. Waaw, loolu la kenn dul xam lu mu doon. Nga xam ne Cheikhul Khadim dafa doon jëmm joo xamante ne ji liggéeyal ko moo làmboo lépp, moo làmboo lépp. Yaa ngi may wax ay woy yu neex yoo xamante ne ji sëñ Daaru Asan Njaay ko wen ko tedd ki, man zaarahu li hudan aw zaarahu li nadan aba bi ma ramma min xayril maziyaati. Kon Sëñ Tuubaa day mën a wet gii ba noppi mata wet gii. Te sëñ Bay Jaxate nag dana ko ku dul yow bu gii wet jotee gii du jot, bu gii wet setee wicc it gii tilim. Waaw, da ngaa dox fu mbër yëpp dox nag te dox fu kenn mës la dox, am nga jaajëf jumat. Ku def tey lu du jox la boppam bu wér te bañ laa defam naw la day alkukat. Kon Cheikhul Khadim moo koo xamante ne jii ñim dajale woon ñëpp da leen a dajale, te kenn ku ci nekk nag daa nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa gi, nekk ci keppaar ak Sëñ Tuubaa mën a atte jamono. Ndax boo jëlee Cheikh Ibra Fall da nga naa ëpp na, boo jëlee Sëñ Daaru Asan Njaay da nga naa ëpp na, sëñ mu joppaxa sultaanul arifin la tudde woon boppam, maliku nuxa wa luxawin wa maxrifatul xaarifin, daana àgg ci wax ne ñiy naan ci leeri Yàlla ku digg ni tànga di naane mooy man. Moom Ahmadou Diop Paxa àgg na ci di bàkkoo bàkkoo ci kanam Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa nag dajale gi mu dajale woon ñëpp, loolu la waxan sëñ Omar Diop. Sëñ Omar Diop juga xëri bi mu dikkee ci sëriñ bi jébbalu, bis sëriñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko Omar Diop, sa ñëw gi am na solo. Sëñ Omar Diop ne ko Mbàkke, yéex gee ñëw rek laay léegi. Sëñ Tuubaa ne ko fattal lu xat yabdu amaamal waabil, ab taw bay tàmbali mësay may jiitu. Daan na ko waaye nag boo demee ci Masalik bi sëñ bi àggalee bayit bi dana waaye wal fadlu lil waabili laa li talli. Waaw, kon nag Cheikhul Khadim dafa dajale ñëpp. Waaw, sëñ Mbay Jaxate, sëñ Musaa Ka ne ko defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jàng nga jàpp sa njàmbur. Mam Masamba Jaara Mbay ne ko fal nga ku jàngut, fal ku la topput, fal ku liggéeyut, sanga di Bàmba. Mooy Cheikhul Khadim Cheikh Moussa.
Tabarkàlla, jërëjëf Sëriñ Mbaye Mbacke. Kooku mooy di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Moom la waykat ba doon wax naan saakal bakki wilazi albari on faddalahu ala kasirin mi man hazu maziyati. Gis nga ni ko seen ni ko mag ñi wege woon, am nu nekkee woon ci wetam ci xitma bi nga xamante ne moom la ko doon liggéeyal.
Àggoon na ci Baye Cheikh Fall Xataaba daana nettali wax ne maam Safiyatu Njaay ma nettali mu ne Baye Cheikh Fall Xataaba am na bis bi muy root ndaa yi nga xamante ne ni mooy jeesunu yi nekkoon ci kër gi, sëriñ bi santoon leen ko. Dem na ba sëri yi mu soloon ndox mi lekk na ko, waaye ngorom may ko yàpp yaramam bi sëriñ bi di ko gis, te ngorom itam may ko muy dem ci sëriñ bi di ko ñaan ay sër. Nee na waaye seetlu na ci kër gi am na ëkk goo xamante ne ni saa bu sëriñ bi daa dem jàkka ja dana fa taxaw ab diir, bu dëppee dana fa taxaw. Baye Cheikh Fall Xataaba nee na daa waaxu ba ci ëkk ga ne ko man de xaw ma lu sëriñ bi taxawee fii, waaye yooyu mi nga xamante ne ni taxaw gi mu taxaw fii rek mu ngi lay jariñ nga xam ko, te ñu xam ne xam nga ko itam, maa ngi lay jàmbat sama soxla si bu fi jaaratee ne ko Cheikh Fall soxla nay sër. Gis nga kon teggi ni liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba mën a jot ci yi nga xamante ne mooy li mu amee muy ngërëm le. Sëriñ bi wax na ne bi mu dëppee dafaa jaar ab diir mu dugg ci néeg mu daal di génn daal di wax ne ana Masamba, ñu daal di koy wol sëñ Masamba mu ñëw mu ne ko utal leen Cheikh Fall sëriñ mu sol ëkk gi jàmbat na ma ko. Nga xamante ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy jëmm ji nga xamante ne moom rek nga daa dégg ci liggéey gi mu liggéeyal borom ba ni nga ko waxee noonu ba sama borom jël léppam jox ko, jël jëmmam jox ko, di wax ko mu wax ne yaa malikal mulk lii wa saxta doon a jawan, di dox ci diggante mulk ak malakot fi nga xamante ne fa la Hazazi daan dox, fa la gaa yu baax yi nga xamante sama borom ay xejj lañu woon ci moom, sës ci moom rek daa fa bàggante. Sëñ Tuubaa di fa bàggante tey jii, di fa bàgganteloo aw ñoñom ba nga xamante ne àgg na ci wax ma sax sëriñ bi, waaye ñi daan liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mag ñooñu ponkal yooyu daa tëdd ci ëtt bi ba mu yàgg nga dégg ñu naan Cheikh Fall déggal, Cheikh Fall déggal, Cheikh Fall ne ah doom ana lu xew, ñu ne ah Kawsara yëngatu na Ibrahima Fall, Kawsara yëngatu na, ñu ne ah doom lu xew, mu ne Kawsara yëngatu na. Gis nga la ko daa yëngal maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne léeg-léeg ñu ne ma fi ñukk ci kër gi dem di doxantu arrêté kursi yi, waaye léeg-léeg ma daje fa ak ñoom, bu ma fa dajee ak ñoom laaj leen li ngeen fi def ñu ne xam ma ko. Ma dem ci sëñ Bamba ne ko nag damaa mënta woon gaa yi nan la ak ba noppi di yem ak ñoom. Sëñ Tuubaa ne Ibra Fall ana lu xew, mu ne ko sama gaa yii ne sama kër gi nga boole ma ak ñoom laay gis ñuy dox diggante fa may doxantoo muy arrêté kursi yi. Déggal la ko sëñ Tuubaa doon da ko ne Ibra Fall ndax da ngaa bàyyiwul xel jéego yi ñuy dox nga di leen yónni ñuy dem sama diggante yow di dem ak dikk. Nee na jéego yooyu liggéey boobu sew sewaan boobu jéego yi ñuy def moo leen may maqaamam di dox diggante aras ak kursi yi. Moo taxoon ñu daan toog ba mu yàgg di wax naan Ibra Fall déggal Kawsara yëngooti na. Nga xamante ne kon liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ku mën a doon ku mu la booleel nga jàpp ca loola, kooku dana la jàllale foo xamante ne sëriñ boo ko xamoon yaa gën ku dul yow te yaa mën ku dul yow. Kon daal mbokk yi xam naa dañuy wàccee suñu kàddu jox sëñ Bay Mbàkke mu sant soññee itam ci li nga xamante moom dañu waxtaane muy Xidmatul Xaadim, liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci yeneen itam daañu dikkaat ak yéen seen émission rek la ñuy doxantu Dawaamu Shukri dellu njëkkal Cheikhul Xaadim. Sëñ Bay xanaa rek ñu wax la ne kon xam naa ñu ngi njëkkante waxtu yi xocc na sës na ci ñun waa gaa li gaa yi di wax rek ne waaxum gëlëm daal xanaa moo xajul ci waay.
Waaw Cheikh Moustapha, loolu de am na solo. Xanaa li Cheikhul Khadim di wax rek, fa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Sëriñ Tuubaa ngi ñaan boroomam képp koo xamante ni ji liggéeyal na ko wala mu ziyaar ko, nee na maa ngi sàkku ci Yàlla mu muccal ko, jéggal ko ay bakkaaram. Xam nga bayit woowu bu dee ci wàllu arab dañu ko Sëriñ Tuubaa da ko def li ñuy wax jinaasa. Jinaas mooy ñaari baat yoo xam ne dañoo tolloo wasnu, tolloo ay lépp te bokkuñu piri. Aw zaara bële mu firee ko ziyaar, aw zaara bi mu firee ko bàkkaar. Kon dafa mel ni ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa fu mu toll Sëriñ Tuubaa ngi sàkku ci boroomam mu muccal ko, jégal ko ay bàkkaaram. Te ñaan ak Sëriñ Tuubaa nag bokkut ak ñaan ak ku dul moom, ndax sëñ bi nee na lu ma Yàlla di lu may ñaan Yàlla fekk na Yàlla wa mën na ko ba fi samay tànk naan ma ñaan ko. Maddali al xosna wa maddali zayt man li yaqulu haaka xabla maddiyat, danaa ma jëlal jëkk may tàllal sama loxo. Nee na fekk na Yàlla sun borom jox na ma ko ba noppi. Kon nag xanaa dañuy tënk foofu di ñaax suñ bopp, di ñaax itam mboolee taalibe Cheikhul Khadim yëpp ñu gën a farlu ci liggéey Sëriñ Tuubaa te gën a jox Sëriñ Tuubaa itam gëdda, gën koo jox warma, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom suñ borom jox na ko lépp. Nee na ataytanil jamia duna salabi wali taquuda sula waxta talabi li awsali lazi uridu wan fa'i bi yal wara yaa mughniyan an midfa'i. Waaw, kon nag day mel ni ki boroomam jox lépp ba mu koy wax sa Issa Diène bis naa ko Yàlla jox na ma lépp ba bu soxlaa def ni yéen. Kon day mel ni léegi pas-pas bi ak liy des lépp day des ci nun rek, waaye du des suñu diggante ak sëriñ bi. Kon Sëriñ Tuubaa moom léppam mat na te léppam jag na. Kon nag nun góorgóorlu bu baax, di ñaan itam suñu borom defal ñu tawfiix bu baax ban mën a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Noo ngi ziyaare waat bu baax a baax a baax Cheikh Moustapha, moom itam muy suñu sëriñ, di suñu wëllëre, di suñu baay, di suñu xarit, di suñu lépp.
Wax dëgg Yàlla, bokk ak nun liggéey Sëriñ Tuubaa bi, waaye duñu ci tette lool, duñu ci gindi ci ay fànn yu bari. Du mën a ñàkk nag ñu di la sant, ndaxte wax dëgg Yàlla ni ngay doxalee ñun ci liggéey bi day rafet, te sépp saa da nga ca wane sa bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu nag du ñàkk nga ñu seere ko ci yow, ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne fa xaysuma ahsanatil ihsaanu ilayka fahmat u bila tawaani. Daa ngeen dégg Cheikh Abdoulaye di firi bayit lu bari naa saa yu aji rafetal rafetalee jëme ci yow, na nga ko sant ca saasa te bañ koo yeexe. Ñun itam moo tax ndigal Sëriñ Tuubaa loolu faw ñu di ko wéy ci yow. Noo ngi lay ziyaare wat bu baax, di ziyaare itam sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk Touba Cepp. Ñoom itam ndeysaan émission yi bu ma ciy ñëw, bu ma ci jokkoo mbokki taalibe yi, dañ ma ci woo rek, maanaam itam di ma laaj fu mbir mi toll ak yooyu yëpp. Ñoo ngi leen ci ziyaare bu baax a baax, di ñaan itam yal na nu Sëriñ Tuubaa def ay dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te nangul nu sunu liggéey, te defal nu ngërëmal Cheikhina Ahmad al Khadim. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbaye Mbacke, tabarkalla ci ànd bi nga àndoon ak ñun ci liggéey bu tedd bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci suñu télévision Mafatihul Bichri TV. Saa su ne suñu yitte rek mooy ku dégg xam, ku xam xam fi ngay teg sa tànk, te ku xam fi ngay teg sa tànk rek daal di mucc, ni ko xadis ba waxee ne man samita najaa, ku noppi mucc. Kon mu mel ne Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa wax yonente ba sangam ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko sàkkal waliyu, saakal najiyu, saakal safiyu zawit bai, saakal xasibu, saakal nasibu, saakal xajibu bisil hibaayi, wax wa nafisu fala taxiisu, waaye wax wa raisu lil anbiyaai. Kon daal mbokk yi, ci seen émission la woon Dawaamu Shukri, da leen jógal Seexul Xadim ni leen ko waxee saa su ne ca bayit wa najaytani min makri ahli makri fa lakka minni dawaamu shukri. Ñoo ngi sant Yàlla, sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, waaye di sant kan ki nga xamante moom la ñu àndaloon ci liggéey bi, di Serigne Mor Niang ci cadreur bi, di Serigne Mor Niang ci montage bi, Serigne Mor Niang ci réalisation bi. Ñoo ngi koy sant bu baax, di sant équipe Bichri TV yëpp, di leen wax rek ne saa su ne seen mbégte nun mooy sunu yitte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Toog la fi nag topp programme bi mu ngi ñëw, bu ci ñëw dàq morom. Jërë ngeen jëf.
فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. خدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.